Nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Woote wi du woon dara, dañoo juboon ci élection, affaire bi xawoon critique lool. Ñu jógoon 6 mois avant les élections, dugg dëkk bi, wër commune bi, dëkk par dëkk, kër par kër, waxtaan ak sunuy mbokk, waxtaan ak sunuy nawle, waxtaan ak sunuy ñoñ. Loolu yëpp lu jubloon pour Yàlla suturaal nu réélire le maire pour son deuxième mandat. Yàlla defal nu sutura boobu, defal nu ndam boobu, ba Yàlla may ñu réélire ko. Donc ñi ma nekkaloon guddi ak bëccëg, muy lan? Muy samay jigéen, samay soxna, samay dëkkandoo, samay àndandoo, samay nijaay, samay frère, ñëpp guddi ak bëccëg fu ma taxaw nu taxaw fa, ànd ak man coono bi, ànd ak man lépp, ba Yàlla may nu ndam. Ñoom laa owoon tey pour di waxtaan ak ñoom, di saafante ak ñoom, di baalante ak ñoom àq, di leen ñaanal Yàlla aussi vraiment Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Yaakaar bi nu am aussi ba réélire ki nga xamante ne moo doon sunu candidat, muy l'honorable député, Yàlla bokk sunu borom tas, Yàlla na leen Yàlla suturaal, Yàlla yàggal leen sunu kanam ak kanam kanam ba ca kanam ak kanam. Beneen mbir mi da di jigéen, ñoom suñuy soxna lañu, suñuy yaay lan, suñuy lépp lañu, te gannaaw Yàlla lépp lu fi dox ñoom ñu ngi ci. Ma ne ah, samay jigéen de war naa leen oo saafante ak ñoom, baalu leen ak ñaanal leen Yàlla. Su ma paree bëggoon naa leen sargal, ma ne leen nag sargal bi ñoom seen wàll bopp noonu xool muy jàngkat bu amee mooy li gën, jàngkat bu leen doy mu ñëw santal leen Yàlla. Su loolu amul aussi, fekkee am nañu beneen artiste boo xamante ne am nañu yéene ne war na leen mën a bégal ba pare ba tey aussi am nañ ci ak ñoom. L'essentiel seen mbégte, seen cawarte, seen lépp ak seen kontante moom mooy li ma tax a jóg. Moom moo taxoon tey mu oolu leen vraiment pour waxtaan ak ñoom, gën leen féliciter seen victoire bi, gën a ànd ak ñoom aussi sa ñaax ñaax leen guddi bi, nu xool lu leen si doy, nu ànd bokk ak ñoom si guddi bi. Loolu rek moom moo doon wax ji, moo doon kàddu yi, moo waraloon oote bi aussi. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Staff bi gis nañ leen vraiment du début jusqu'à la fin, taxaw nañu, yeew nañu seen i ndigg ba Yàlla may na leen ndam. Ndam bi Yàlla noonu jëg mu doon lu oyof toll. Ndam bi ndam ñun ñëpp ñoo ko bokk, commune Bambilor ñoo ko bokk, ñoom moom ndam li. Donc vraiment ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Lii rek ma waraloon vraiment waxtaan wi, moo taxoon moo oote pour nu waxtaan, saafante, nuyoonte, baalante ak masaw leen coono. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu, yal na leen Yàlla dolli taxawu. Dina moo tëddee noonu, xam nga nit dafa lëndëm. Ñun bi ñuy jóg di dugg ci sur le terrain, tàgguwuñu maire, tàgguwuñu député, tàggunu ma Samba, tàggunu ma dem. Dañoo jàpp ne li maire yor ñoo ko yor, jàpp ne fi mu nekk war na fa mën a nekk, donc warul mën a nekk ci ay xat-xatu jamono, nu war a mën a jóg am ay jéego def, defuñu ko. Ko ñi taxawoon tey naan dafa bëgg doon maire wala dafa bëgg doon premier adjoint, Yàlla confirmé na yëpp la, Yàlla leeral na lépp, lépp Yàlla sunu borom leeral na ko. Te gëm naa ne fekkoon loolu mënu tax a jóg, am nañ droit talal loxo comme tout le monde, am nañ droit bëgg comme lépp, mais loolu moo doon suñu yitte. Suñu yitte moo doon war nañ ko mën a jóg taxawu, jóg nañu taxawu ko, jóg nañu ànd ak moom di daana ko jóg ba Yàlla génne ko situation bi. Moo doon suñu mbébét, loolu moo doon suñu ambition. Suñu borom defal ñu ko, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ok, donc loolu lu ko waral mooy sincérité, moom mooy suñu ànd maag la jeunesse. La jeunesse dëgg moo nekk sama diggante ak ñoom, te dem nañ ba découvrir loolu, gis nañ ne man dara ñoruma lu dul émergence. Lan lañuy def suñu commune émergé wu, suñu commune dox, suñu secteur dox, suñu gox bi yaatu. Loolu mooy li nga xamante ne mooy suñu combat. Donc toute la jeunesse, jeunesse bëgg a dëkkam, bëgg commune am, war na mën a ñëw ànd ak ñun si loolu. Combat boobu la ñuy battre. Donc amuñu beneen intention bu dul nan la ñuy def vraiment ba suñu secteur bi développé wu, vraiment ñu am xale yi am si lu ñu jàpp, mag yi aussi nu mën a leen suturaal. Donc lii rek moom mooy suñu ambition, lii mooy relation bi dox sama diggante la jeunesse. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jeunesse bi ñoo bokk benn ambition, ñoo bokk benn combat. Combat bi lan la? Mooy nañ leen jàppale. Jeunesse bi amuñu fu nu sës, chômage bi bari na, mais nu gëm ne bu nu jàppoo, bokk ndey bokk bàyyi, war nañ mën a am xalaatandoo benn xalaat, war nañ mën a jëriñ. Nu jéem a xool nan la ñuy def pour suqali suñu gox, suqali suñu commune, suqali secteur bi. Bëgg jàllale mooy nanu bokk ndey bokk bàyyi. Nun la population de Bambilor, nun la population de la commune de Bambilor, sunu intérêt, sunu njëriñ mooy nanu bokk ndey bokk bàyyi, di yëkkatindoo, di tegandoo, di xam lan mooy sunu intérêt commune, ñu ci dox di ci wax. Politique nag dafa sew, mais nit ki da ngay am ay principe. Sunuy principe mooy nan la ñuy def ba suqali secteur bi. Sunuy principe mooy nan la ñuy def ba commune bi dox. Sunuy principe mooy nan la ñuy def ba ñi fi nekk nu tettee leen, jàppale leen vraiment ba yéen gi oyof. Donc intention bii la ñu am, combat bii la ñu am, but bii la ñu am. Lii nag loolu mooy kàddu yi nga xamante ne vraiment mënul woon ñàkk.
Ñuy jégalu ci retard beeg yooyu yëpp ak ni ñu téye kàddu bi gudd na, mais ñuy jégalu di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di ñaan sunu Boroom Yàlla na Yàlla mottali sunu yéene ak sunuy mbokk. Am na nu yéene si nun, parce que sunuy mbokk dañu am yaakaar si nun. Suñu jógee nu jóg, suñu leen wooyee nu ñëw. Kon su doon sunu sago, mbokk yooyu am yaakaar si nun ba su leen ooyee nu taxaw, fu nu geesoo gis leen. Vraiment sunu Borom tetteenu ba may nu kattan bu nu mën a sarale seeni xol, te am nañ si yaakaar. Ñu ngi koy sàkku sunu Borom aussi, Yàlla sàmmal nu kóllëre boobu, may nu doole, may nu kattan ak mën-mën ba nu leen mën a soutenir, te am nañ si yaakaar bu baax.